Mu ngi noonu, ñoo ngi nuyu képp kuy seetaan Siweul TV baa ngay béggee émission bi nga xam ne moom mooy Siweul sa talent. Di nuyu ñëpp. Ah, fii lay amee chaque samedi, ñu leen di béggal kafre, def ambiance bu neex. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Chaque samedi ñu invité ndaanaan, invité ñoo xam ni xale yoo xam ni kenn dootu leen présenté, di leen jële ci YouTube bi, TikTok bi, xale yoo xamante ni nii xale yu mën li ñuy def. Chaque samedi ñu ciy tànn kenn, ah, 18h30, di leen bégal mu neex. Fii lay amee Siweul sa talent, mu neex. Ah, ñu def ambiance bégee. Nee naa la, ah, gis nga li ma def fi ma génn, damaa man sañse. Tey kan lañ invité? Xale bi nga xamante ni nii imité moo ci teg tànk. Xale bi nga xamante ni nii ki muy roy daf koy roy ba nga xamante ni nii bu waxee nga jàpp ni moom la. Kooku mooy kan? Ñànku 2 doomu Touba bi, Ñànku 2 doomu Bawol bi, Ñànku 2 mooy ki toj fépp, toj TikTok bi. Kooku mooy kan? Ñànku, ana nga?
Waatul.
Tey Siweul Ñànku 2 la am.
Mais mu nga def.
Da nga koy téye, Ñànku, da ngay téye affaire bi. Ñànku, taxawal nii. Ñànku, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Di la bàyyi nga nuyoo ak askan bi lay seetaan.
Waatul siyal wala maa màggal yéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen masawu coono yi, di leen wax coono yéen jànkate bekk si fii siyal nañ leen yéen ñëpp, waaw.
Kon Ñànku, loolu mooy nuyoo bi.
Waaw.
Ñànku nuyu na ñëpp. Nee naa la tey kii la ñu indi, Ñànku 2, di xale boo xamante ni nii bu waxee nga kontaan, bu joué nga kontaan, xale boo xam ne kenn dootu ko présenté ci TikTok bi, ci YouTube bi. Nee naa la bi mu ci duggee yàggul, mais def na ci ay jaloore yu rëy rëy rëy.
Ay jaloore yu bëri, waaw, ay jaloore yu bëri bëri laa ci def, waaw, ndax Fallou maa ngi tàmbalee wëlleew bi de.
Ah.
Waaw.
Tàmbale ko.
Maa ngi tàmbale gu ma may doog a doon.
Yee, mais Ñànku.
Waaw.
Saat man Ñànku doo ma rey. Ñànku, xam nga ni man
Bu ma la layee du ma la gisati, moo tax bëgguma laa lay.
Te boo ma reyee waa Siweul, xam nga rek.
Xam nga waa Siweul la ñuy jooytu, maa ngi leen gis fi taxaw ñaar maas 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 maa koy yow yow yow.
Kenn du Siweul. Tey ñu am Ñànku 2, ñu bëgg a xam, tey ñu invité Ñànku 2 pour bëgg a xam viom, bëgg a xam kan mooy Ñànku 2, présenté ko askan bi, parce que xale la boo xam ne nit ñi ñoo ko bëgg. Bi mu génnee yàggul, mais xale la boo xam ne def na ay jéego yoo xam ne ñi ko jiitu ci aar fuuf defuñu ko. Kan mooy Ñànku 2 pour ñi lay seetaan?
Waaw, kon gars yi, Ñànku 2 benn xale la boo xam si ni Bawal la dëkk. Touba, mi ngi dëkk Touba Guédé. Bi mu duggee ci aar mën naa ne yàggul, mais sant Yàlla. Ndax jàpp naa ne bi ñu dugg si aar lu ne dégg nañ ko. Te jàpp naa ne tamit gis nañ lu nekk. Te tamit dégg nañ ci lu nekk, parce que imite dafa metti.
Imité oui.
Waaw, da nga dégg lu ne, da nga gis ku nekk. Waaye sant Yàlla daal. Ndax jàpp naa ne mënoon na fee gën a metti daal. Waaye Yàlla mi nga xam si ne dara tëwu ko. Yàlla mi nga xam si ni mooy suturaal doomu aadama, suturaal nañu bu baax.
Ndeysaan, dégg nga li Ñànku wax, muy xale boo xamante ni nii nee naa la tarkala macha Allah, ku ko gis bëgg ko, ndax li muy def amu ci complexe. Daf koy def ni mu ko sentiree.
Dalay complexe.
Ñànku, Ñànku, lan moo la dugal ci li nga xamante ni mooy comédie bi ngay def ak imité bi ngay imité Ñànku? Lan moo la ci dugal? Parce que da ngaa jékki-jékki rek tëb dugg ci pour Ñànku neex la, wala da ngaa nekkoon artiste avant ngay xam Ñànku?
Waaw, ñun dañoo nekkoon xale yoo xam si ne bi ñuy doon xale, nekk ci école yi di jàng, dañ daan jouer théâtre ci kaw podium bi. Boo école bi amee fin d'année wala conférence, affaire yooyu noonu, dañuy yëg ci kaw théâtre, wàcc pour bëggal nit ñi. Mais biñ dem ba xam si ni bàyyi nañ njàng bi tamit, dañ ko doon fowee. Maanaam di jël suñuy téléphone di caméra, di fo ci ay vidéo, naan dañuy film ak yooyu noonu. Ci lañ tàmbalee ba dem ba nga xam si ne bàyyi nañ ko. Ñu ma daa àndal sax xaaj bi, Yàlla def leen, defal leen jàmm. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ay ñoom Xaadim, Malick, Tafa Ndiaye, ñoom ñëpp Maa leen di ziar parce que ñoom ñoo fowandoo, ñoo àndandoo, lu ne ñoo ko defandoo.
sa gaa yëpp.
Toj toj bu nekk nag, waaw. Bu ko defee nag, biñ demee ba nga xam si ni xaw nañu tasaaroo, ñii dem nañ génn, ñii ngi Italie, ñii génn dem Dakar, ñii Mbour. Ci laa toog bàyyi théâtre. Léegi nag ci lañ gisee, ci laa seet suivre Ñànku un jour, benn jour ci guddi. Muy joué lu neex, muy émission koor gi moom ak sëñ bi. Bi mu njëkk a joué ci bi mu njëkk a joué boobu noonu, guddi googu bi ma ko xëyee suba di ko toppandoo. Léegi ci laa gis ak sama benn waay bu ñu naan Cheikh Mbaye bu Baol 24 TV. Cheikh Mbaye boobu nag moo ne ma yow foo jaar da nga dina foo jaar da nga toppandoo Ñànku. Benn jour laa xëy suba rek mu indi ay caméra am yëpp na da ngay joué.
Loolu moo waral ñànku gi ba léegi.
Loolu moo indi personnage boobu.
Loolu moo indi personnage ñànku bi.
Ndeysaan. Ñànku nan nga koy dundee ci imité bi nga koy imité? Parce que gis nañ Ñànku deux yi bari nañ, en même temps tamit di ko nuyuwaale moom tamit grand bu baax la, gis nañ li muy def nice na trop, suñu grand la, yaatal gaa yëpp ci ginnaawam tamit, xale yëpp quoi. Yow Ñànku ni ngay dundee Ñànku bi, Ñànku deux yi bari, nga jékki-jékki rek yow tànn ne Ñànku moom ngay imité, ba foo waxee nit ñi xam ne Ñànku, foo waxee nit ñi bàyyi la xel ci biir Ñànku deux yooyu noonu, lan la lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que ñun bi ñuy man jàpp naa ne man maa njëkk a toppandoo ñànku, parce que koor googu noonu bi mu jeexee ci laa ko tàmbalee toppandoo ba léegi. Moom maa ngi koy nuyuwaat bu baax, sama grand bu baax la, daf may woo téléphone, lu ne daf ma koy wax, daf may digal góorgóorlul, parce que yow laa njëkk gis ci sama turandoo, daf ma koy wax moom.
Ndeysaan, kon tàccu leen kooku oui.
Mi ngi noonu. Ndax jour bi ñu njëkk gisantee dafa téye sama loxo nii ne daf ma ne du ma ba fu mu dem daf may fi yóbbaale war a Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy sant bu baax. Ba tax na un jour maa ngi koy woo, ma ne ko sawaay, mu naa ma ne ko ñànku dey yu bari na de, mu ne ma ñànku dey yu bari na, mais booy, mu naa mu ne ma gëma sa bopp, ndax yow Yàlla daf la defal loo xam si ne defalu ko beneen ñànku de.
Ndeysaan.
Mu naa mu ne ma booy, boo xoolee sa xar kanam ak xool sama xar kanam, dafa mel ne man yow dañoo am luñ bokk.
Waaw, benn la.
Ma ne ko du loolu sax, xam nga Yàlla moo mën a bind rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu bari dañ may laaj ba xam yow rakk ñànk nga wala. Wallaahi lancim ci théâtre rek lañ xamante.
Ndeysaan, ci aar rek nga xamante Ñànku.
Ci aar rek lañ xamante ak moom.
Mais ba tey est-ce que ñi lay seetaan mën nañu xam sa tur de vrai? Parce que Ñànku deux rek la gaa yi xam quoi.
Waaw, parce que man sama tur dëgg Saliou laa tudd.
Ah, Serigne Saliou.
Waaw, Saliou laa tudd.
Ndeysaan.
Sama tur dëgg maam Saliou la.
Maam Saliou.
Waaw, mais personnage bi moo indi ñànku bi.
Ah, mais mooy indi Ñànku bi. Léegi yow Ñànku 2 bi nga xam ni yow yaa ngi koy imité, Ñànku 2 bi da nga jël comme sa rêve bi nga ni da ngay continuer pour Ñànku, parce que moo la dugg, comme nee nga moom moo la dugal ci affaire de TikTok, moo la dugal ci affaire de YouTube, nga jël personnage boobu rek opté pour def ko. Léegi da nga koy continuer wala bu ñëwee ba ci kanam da ngay jël sa yoonu bopp, wala Ñànku 2 bi rek yow moo la doy quoi ci kii bi?
Waaw, sant Yàlla moo warub jàmm, parce que maa ngi sama turandoo ñànku daf may wax naa ma góorgóorlu, nit ku nekk dafa am ci lu mu jàppoon ba xëy suba am yi fi boppam. Waaw, comme que nag ñun ñu ngi ciy jàpp di ci gis suñu bopp tamit nag, nit ñi dañu si bëgg, te ñun moom li tax ñu koy def du question ne dara moo tax ñu koy def, pour nit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di kontaan moo tax ñu koy def.
Moo tax ñu koy def.
Waaw, mais ñaan nañ Yàlla ëllëg ñu ne ñu def loo xam si ne tey jii dana am ñeneen ñoo xam si ni xëy na tur woowa ñu ngi am ay numéro 2 yoo xam si ni ci man lañ ko jëlee, ndax kenn ku ne ñaan nga Yàlla am sa yëfi bopp tamit.
Ah waaw, mais yaa ngi ñaan Yàlla daal am loo créé ci bi, parce que maa ngi dégg Ñànku moom mu ne ci kanam tuuti dina génnaat feneen bu bokkut ak Ñànku bi, am na ci yeneen yu bari yu mu nekk.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla am lu ma créé ci biir. Waaw.
Comprendre nga? Yow tamit la même chose, comme Ñànku 2 affaire bi xat na, mais nañu xam ni moom wax na ko, nee na mooy première ki njëkk a taxaw di imiter Ñànku 2 moom la. Ndeysaan.
Parce que ndax ñun bi ñuy imité ñànku, ñun joué nañ lu yàgg ba ñànku jot suñu vidéo, te ñun xamuñu ne ñànku jot na ci vidéo bi. War na Serigne Touba. Jour bi ñu toogee maanaam di waxtaan, benn turbam bu nekk fii, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, yaakaar naa ñi ngi guy mbind fa lañ nekkoon. Waajooju noonu moo la jënd vidéo bi ba envoyé ko ñànku. Jour bi ma gisee moom moo njëkk a daw yooxu kottu ma, parce que dana sa waay ba ma gisee dana sa waaye ngi nii ñànku, mu ne ko ah, mu ne ko ki ma la envoyé vidéo baa ngi, mu ne ko booy bi ñëw na fi bi yàgg te yëgoo ko. War na Serigne Touba.
Ah ndeysaan, loolu neex na. Ndeysaan, di def benn affaire ndax nit toog dem ba yëg li ngay def, loolu dara dàqu ko quoi. Mais est-ce que yaa ngi comme ci imité bi fo ci Ñànku bi rek nga nekk, wala yow da ngay jàng aar, comme yaa ngi gëstuwaat aar ne ci ay projet di ko bind wala?
Waaw, ñun dañuy man ñun nag yemuñu si ñànku bi kese, parce que jàpp naa ne Yàlla defal nañu loo xam si ne tey jii képp ku dugg ci canal Ñànku 2 ba xool lépp lu ñu fa suyee, bu rafetee man la, bu ñaawee man la. Man maay toog di bind sama scénario yëpp, man maa koy def, man ak sama benn xarit bi naan Maam Thierno. Su ma bindee pare dem wan ko, mu ne ma lii rafet na, nañ ko suyee. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que gis naa niñ ma jàppee, gis naa tamit fiñ ma teg, yemalu wuñ ma ak lenn. Dañ may encourager toujours, jàppal dana baax, jàppal dana baax. Ndax jàpp naa ne nag boo nit bu nekkee ci lenn, nit ñi wëruñu la, tamit teg si nit ñi kenn encouragé wu la, jàpp ne la ngay def war ngaa xoolaat sa bopp.
Oui,
Waaye nit bu dee def dara nga gis ne nit ñi ñi ngi daw di ñëw ci yow, war ngaa mën a góorgóorlu nekk benn nit boo xam si ni tey jii war ngay jombal sa bopp lu bari.
ñu ngi daw di ñëw. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ñun foofu la ñu doxee daal.
Ñànku 2 lan mooy métier am? Maanaam à part art bi muy def imité Ñànku bi, lan mooy métier am quoi, lan lay liggéey?
Ministre voix la woon.
Ah, ministre bois la woon.
Waaw, ba yii bàyyi naa ko, damaa tooyoon. Damaa tooyoon.
Da ngaa tooy ma.
Yii dama may sama pataloo ma Fama Ndiaye la tudd. Moo may jàpp ci yan ma ay bant ba ma sama yaram yëpp tas.
Mooy Papa rey na la de.
Lay na ma kooku kay lay na ma.
Instant yi looy def nii moment bi?
Instant yi moom théâtre rek, gisuma leneen, théâtre kese lekk.
Théâtre rek. Kon daal art bi rek, mais yaa ngi ciy gis sa bopp moom.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que art bi da ngay gis yenn saa yi sax da ngay toog, nit woo la téléphone, ñaa mu naa mu ne ma tey da nga maa bégloo, damaa def nangam nangam, gëj na maa kontaan, jox ma sa numéro Orange, ma ne nangam nangam, ñu am la xaalis. Waaw, sant Yàlla warum jaam rek, Yàlla baax
Ndeysaan ndeysaan, wala ndeysaan, loolu rek dafa neex, plaisir boobu dafa neex quoi.
na. Wallaahi.
Mais à part art bi nga yaakaar ni comme wutoon loo ci boole ci suuf ay business gënu ci woon kii am YouTube baa ngi kii, YouTube bi mi ngi laal
Waaw, ah maanaam yenn saa yi ñu ñëw, yenn saa yi ñu ñëw njaaj ji, ah ma yow dala wóolu ci di ya bàyyi loolu rek, mbir yi dafa galaaw de. Waaye yenn saa yi dëkk bi kale na way lay way lay lay bàyyi YouTube, bàyyi YouTube yow mii, yow ñetta ngal ma maa ngi YouTube di.
YouTube du ma tontu YouTube bi. YouTube ay non, YouTube yaa ngi gaañ YouTube, dégg naa ñànku li tax nga opté théâtre bàyyi lépp, ñànku yaa ngi ci gis sa bopp.
Déedéet, gaañu ma leen dala. Ay si yow kan moo lan moo ci leel li ma nee li ma metti waa si Sénégalais yi mooy dañuy gis dala wóolu leen ci ñu nekk ci excité na.
Mais ñànku say vidéo mi ngi am ay publicité.
Bàyyi leen. Waaw, ma koy gis que yenn saa yi ma ko ci def ñooñu galaaw nañ de mu yaa ci gis naa ko.
Waaw. Kenn du ñànku de, ndeysaan. Kon ñànku de ba tey ñu jàll ci ñànku de, lan la lan maam comme si que maam Bawol bi nga nekk gën fi ràññeeku ci ñànku de yépp, te boo xoolee fi nga nekk ci diwaanu Bawol muy Touba, xam nga yu ci bari ci kii gars yi kii wuñ pour nga mën ko def dëgg, ñu ci artistes yu bari dañuy mujj génn dem di ko defee.
Ah metti.
Voilà, est-ce que yow yaa ngi préparé pour génn dem?
Waaw, parce que ñoo ngi ñun ñoo ngi Touba lañ nekk, mais xam nga ne Touba gii ñu nekk organiser fi ay spectacle amu fi.
Waaw, amu fi wee.
Et puis tamit comme dem fi ay soirée, ñu invité la soirée nga war a jouer, amu fi.
Amu fi wee.
Waaw, waaye nag sant Yàlla ba nga xam si ni nit ñi nga xam si ni nekkuñu biir Touba, ñu ngi ci bitti, ñu ngi gis li may def di ñëw di ma jël ma leen jouer seen spectacle. Sant Yàlla warum jàmm. Di ci profité di santaale sama doom day Mañoq.
Ma ñoq.
Waaw, moom moo ma njëkk a yéegal kaw seen ma jouer spectacle.
Ah, ma ñoq.
Mañoq moom ma njëkk a woowe fii ma dem, ma mu si mu yéegal ma jouer. Te jour bi ma jouer daje naa fa ay xaali, ay gars yu noonu xaali foog gel mel seen, ñu ngi leen di nuyuwaale ñoom ñëpp.
Xaali ndeysaan, maa ngi koy nuyu, xaali bay.
Waaw, bi ma yéegee seen ba wàcc, ñu ne ma booy bi naa ma ne leen c'est la première fois ma yéeg seen, dañ ne ma da ngay fen, parce que Alxuraan lañ ma wax, booy da ngay fen.
Non, aar am na Bawol.
May leen ah loolu ngeen jàpp, waaye nag li am laa leen wax, ndax jàpp naa ne diggante bëtukum nopp moom fen xaju fa. Waaw, ndax bi may yéeg metti woon na ci man lool, parce que mbooloo taxaw mosoo koo def, nga jékki-jékki war a yéeg ci kaw te ba nga ko gëjee def yàgg na, day metteeg yow.
Nga ñëw, waaw. Voilà. Xam nga bu njëkk dañ doon wax naan comme fii ñun fii ñu nekk nii, fii ñu nekk ci diwaanu Bawol bi, maam aar bi demeewu fi noonu. Léegi moment bi ñu gis ko ci mel ni Diop Fall 2 mu génn, ñu gis ko ci mel ni Cheikh Abdou, gis ko ci mel ni Mbaye mu génn, gis la nga génn, ah gis ko ci mel ni ay Yokku Fall 2, bu gaa yi génn rek téye nii buzz bi seen loxo lànk ni ak maas.
Ak maas ak maas ah yow ma yow
Ay waay waay, ak maas comédie. Kon daal naa la xamal leen de, wuy ma li ci kanam raw li bët, gaa yi nañu xaar fii.
day nëbb yëf yi de. Waaw, fii waa kuy leew di wax fii doole du fi siiw, da ngaa bëgg a wax say wax di leew rek, waaye ñun c'est Touba fii dinañ fi def loo, dinañ fi siwee loo xam si nii duñ ñëwee feneen.
Mais gaa yi dañuy leew leewlu, dañuy leew leewlu.
Ay artiste la leen de, ay artiste la leen. Xiil gi bu ñëwoon kuy leew ma ñis la si. Waaw, lagaluma man, lagaluma loolu te dawuma ca saara yaay neel, ndax ay Cheikh Abdou, ay Mbay, ay Maas, ah gaa yooyu gis nga leen ñi ngi toj.
Ñu ngi yëngal de.
Waaye kon kay ba te gaa yi dañ leen di jëli fële ba la wax nga bawale di leew di nuyuwaale Maajoor bu Séeri Adja, moom it daf may encouragé, daf may woo téléphone, ku baax si man ak gaayam yi ay ñoom Maar ak ñoom Diop, ñu ngi leen ziyaare waale bu baax.
Waaw, di leen yóbbu. Ndeysaan. Sa vidéo yi nga def yëpp, ñu gis nga def vidéo mu am 1 million de vues même pas une semaine. Yow loolu nan nga ko maam nan nga ko dundee quoi?
Sama xol bi dafa filigoo dem, waaw may wël rek qu'est-ce que mu def 1 088 000.
Gëmee woo ko mbaa yuuxoo ci kër gi?
Waaw, maa wël léew mi di daw li yu xoo ñu naan ñànk gu lakkaa, ñu naan lakkaa, ñu naan may leen lab yi ñëwul tey, waaye si na dama ko denc, xol bee seet ii dafa neex de, loolu dafa neex ci xol, parce que vidéo bi ma koy def une semaine lay tollool, vidéo bi am 1 million de vues, xam nga ne loolu
Ndeysaan. 1 million de vues nga tijji page TikTok, même pas un mois mu am
mu am kaala ay 45 000 affaire yooyu noonu.
ay 45 000.
Xam nga ah
Kon aara ngi Bawol de.
Aar baa ngi Bawal.
Àll baa ngi bawal. Muy leex mu lay naqali, àll baa ngi bawal.
Ban vidéo ñànku ak ñànku lu mu def, benn vidéo ñànku moo la gën a marqué ci vidéo yi mu def?
Non, ñànk vidéo ñànk bi ma gën a marqué ci vidéo yi mu def mooy bi muy yuuxu moom ak Manumbe. Bi muy maa ngi ziare wàllu Manumbe ndax sama vidéo bi mu mujjee def gis naa ko mu dugg envoyé ma message góorgóorlu, gis naa li ngay def rafet na. Waaw, moom ak Manumbe bi ñuy nekkee ci kër gi te Saaneex doon dóor Manumbe.
Waaw.
Ñànk di ko yuux naa ko Manumbe Manumbe dewa dañ lay lay de. Boobu noonu moo may man moo ma gën a neex ci vidéo ñànk yi parce que ñànku moom mi ngi war a dem dimbali rakkam, dimbali ko taxu ci ginnaaw di yéeg ci kaw miir bi naan ko Manumbe Manumbe di lay lay, Manumbe dewal.
Waaw.
Loolu daf may faj ba bi may chaque jour sama xarit damay ànd ak moom Malick, dama ko koy wax da ko vidéo ñànk ba man mënuma koo muñ.
Mu ne ko muñ.
Wallaay dama ko seetaan lu bari.
Ndeysaan, mu nekk nit ku naturel. Ñànku de ni nga comme ñànku gis nañu maam imité ñànku ci koñ yombul. Parce que ñànku personnage dof la jël.
Yoo wallaay
Kon yow nan nga koy defee sa koñ ak xale yi nga ñëw génn rek tàmbali di jouer maam nit ñi ak ni ngay mel avant ngay imiter personnage boobu noonu. Est-ce que nit ñi des fois duñ la jàppee dof wala nga naan ak ki wérut wax yooyu doo ko faral di dégg quoi, ak métit bi nan lay dundee sa koñ nan nga koy dundee?
waaw, maa parce sama koñ moom bu ma génnee moom daanaka su ma génnee moom ñànk gee ëpp moom ku ma romb ñànku yee nga may wax. Waaw, waaye ñoom xam nañ man maay kan bu baax. Waaw, waaye ñeneen ñi nga xam si ne ñi ngi si àll bi ñoom pour man dof laa, pour man moom nii rek laa xam nii rek.
Dafa waaw, loolu lañ lay jàppee.
Parce que nit woo na ma envoyé message sa waa ñànk ci loo nekk yaa ngi am jàmm baax, ma ne ko waaw ñu nuyoon te saabante, mu ne ma envoyé ma say tof, ma envoyé ko samay tof naturel, mu ne ma waxuma la ñànku laa wax te man maa ko envoyé samay tof. Xam nga ne kooku dof la ma jàpp.
Di nga ko gëm. Waaw
Moo ne duñ dof de aka ñoo correct.
waaw, mais Sénégal da ngay dof dof lu ba tekki rek. Ah waaw, noonu dong la de.
Ah biir bi léew la dara la rek comme que yaa ngi góorgóorlu.
Waaw. Pawlish nee na waxi dof.
Pawlish Mbaye moom daa leew, kooku moom doon Pawlish Mbaye dafa leew nga def parce que moom ay waxi dof lay wax ne ay set gelaw yu ñàkk la yooyu.
Ñànk looy may ñi lay seetaan?
Waaw waaw, kon bu ko defee rek ah ab benn Amadou laa fen lépp ah lépp la
Waaw. Léeb waaw, dafa am léeb, am duul, am fen, mais da jëla bu la neex rek yow.
ah bi maag fekkee du dul du fen du lépp. Waaw bi ay sikkal ñoo amoon ay sikkal ay jàng léegi sikkal si neex lekk xaarim kebe jàngali jàng yi saf lekk.
Moom Xaadim Kebe
Waaw, lekk paa ba wan daanu jël rek wan na kul ga
kuur.
jël kul gi lekk wan na ko kul gi des fi nit ñi nelaw paa bi taxaw lekk nit ñi nelaw lekk paa bi taxaw paa bi ne jodd lekk sawaay bi mu ànd loolu yeew na ko waa sawaay yow lan ngay taxaw ci nii jàng yi jeex na boog doo nelaw ne wala Sëñ Tuubaa bankoo ma të nee na bankoo ko te banko maa fekkee fee la woon fee ah wetu galas daal.
Kenn du ñànku deux, ñànku deux amut.
Waaw ah yow looy lee way kii leew na waay waaye kii lu muy lee nii ay nit da ngay am ak respect.
Paa bi ba nii mënut a banku.
Déedéet fa ñu yëkkate xoolal ba defee nii mu ne nii kul gi jam ko mu fudd baat defaat nii taxawaat tëdd na juróomi yoon kay waaye mënut tëdd.
Man de maa ngi dee, xaw ma ba xam yéen a ngi dee nag. Kuy dee rek wax ko bopp ah.
Ah waaye bul dee bul dee bul dee de dee wóolut wii dee ay way may subhanallah yàlla nañu suuf yàlla musal dee waay. Waaw waaw
Voilà, ñànku deux ci yenn projet nga nekk? Ci yenn
waaw, ñoo ngi ci ay falase yu bëri falase yu bëree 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 bëri ay scénario yu amul fenn ay ñoom ñu lépp mi ngi ñëw lépp ngi ñëw.
lo ñoo xam yaa. Mais à part ñànku, kan moo la gën a neex ci aar koo xam ne yow yaa ngi koy bàyyi xel à part ñànku?
Afal ñànk kan moo ma gën a neex ci artiste yi? Jofal Jofal mbëkk ak waaju baax dañ may lay ay lay man de jooy yi waaju baax ay jooy yi waaju baax ma subhanallah ma koy
Diop Fall. Dañ lay rey ñooñ daal, yaa ngi leen di bàyyi xel quoi. Mën naa rey nit. Ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax, moom waaju baax ndeysaan, nit la koo xamante ni nit ku oyof la. Man loolu tax mu gën ma neex.
wallaay wallaay
Man moom vraiment moom mooy sama artiste, dama koy bëggee. Voilà. Après non Diop dafa man ba pare tamit
ay kenn du Jëf Fall de Jëf Fall bolom barki lan barki yow mal xiyaamul lakk ba dama lay mbëkk ma ne ko yow boo bàyyi te fekk ñànk ba mbëkk ba rek ma sama bopp bi ay xel laa ci sol ba mu fees
yow mal xiyaa. Ndeysaan kenn du ñànku nii lay demee, ñu leen di bégal, di invité ay ndaanaan, di leen di ko toj fii di rajaxe neen la ba
lajax di ko taj lajax lajax lajax
di ko toj, di ko toj rajax.
fii
Fii lay demee Siweul nii lay demee, fii lay demee chaque samedi ah Siweul TV, ñu leen di bégal, def ambiance kafre. Ñànku looy tàggatoo?
waaye wax daal alam yaay dafa wax ne fii la mbalu mi xorom xoyomee mbulu mi fii la xoyom xolomee si siiwal Siiwal TV Siiwal TV tasasase siiwal xam nga fii la lépp di xewee. Gis nga fii ñooy jël xale yi xam si ni ñoo xew Tous les mondes entier andi la fii wala la leen léew.
Génn la.
Waaw. Kon xam nga ne yéen ñëpp ñi war ngeen a sant Siwal.
Nga wër.
Waaw, artistes yi nit day xam boppam de. Nit ku la bëgg da nga koy teg ci jox cël.
Ndeysaan.
Siwal bëgg na leen, jox leen ko cël. Waaye yëmut ak beneen télé kii Yàlla fi yàgg te wér.
Artistes yi ko bëgg. Li ma gën a neex ci Siwal mooy artistes yi ñoo ko bëgg.
Ah, mbind mi sax daal la.
Man des fois damay envoyé nit message wax tuuti rek mu ne ma yéen Siwal TikTok la nekk wala moom YouTube la nekk. Parce que Siwal mënoo xëy suba ba ngoon doo ko gis ci TikTok bi ñu partage ay kiiwam.
Ah yow. Waaw, day waleelu ni lay def, day waleelu mel ne bul de teel.
Siwal daal neexul ba neexul mais kenn du Siwal.
Day mel ne bul de teel ni lay def naan di wëleelu.
Di def nii ah.
Waaw, naan mel ne anaconda bu mer ni muy def naan tes.
Ndeysaan. Gis nañ Niankou 2 nan ngay dundee comme li nga xam ne moom mooy buzz bi, parce que boo amee buzz xale yi dinañ daw wut si la, xale yu jigéen yi dinañ daw wut si la, mais yaa ngi ak buzz.
Waaw. Kan moom bës ko am bës? Xale yi man ay falaa dala la ci man amoon naa benn gel daa gaañu.
Waxal
Moom laa gëj am falaa ba léegi.
keneen du ñëw, keneen du ñëw laa.
Ah, falaa ba daa gaañu. Moom dafa leew moom la ka lay sax daa liiwut de, la ka lay méttiwul de. Xaal bu sedd lekk, xaal bu sedd lekk la lekk dee kese.
Xaal bu sedd.
Waaye ah sant nag waaye parce que nit ñi ñëw di la, nit ñi nga xam si dañuy ñëw di la bëgg, bëgg la, ñooñu amoo sa fay seen fay. Ku ci mel ne Eva daf ma yóbbu ba këram, du ma fa doyee dara loolu tëj ma ci néegam di ma xool mel na ko yorum xar.
Eva.
Eva Chanel borom Dakar, xam naa ko, mi ngi dëkk Dakar Bargny. Di nuyu Kora, sama xarit la moom tamit. Waaw, Eva barke Serigne Touba, kooku am ma fayam parce que daf may woo ba biir këram, ma defe ne lu ne la may doyee, mu tëj ma ci néegam rek, lu ne laa fay dund.
Ndeysaan. Di la xool di ree rek moom.
Barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Waaye dama koy faj nag moom ak bu ñuul bi, su liiree lii bu ma nee bu ñuul bi dana ko xam, bu ñuul bi.
Kon bu ñuul bi.
Waaw.
Ndeysaan Niankou kontaan nañ trop vraiment. Mais li ma la laaj tontu ma ci nan ngay dundee buzz bi.
Ah,
Niankou yaa ngi ak buzz, waxal ak Sénégal yi, bàyyi sa dof dof lu gi.
bës moom amul bës moom, xam nga bës mooy lan?
Maanaam xew nit ñi topp la.
Ay may kay kuma bu ma kenn topp de wóolut waaye ab dof laa de, man awma dara.
Mais am nga gel, am nga gel, am nga gel yow.
Est-ce que l'instant nii est-ce que am naa gel?
Waxal rek amoo gel.
Wax naa la amoon naa gel dafa gaañu. Kon kay dañ may lagal, dañ ñëw dañ may lagal.
Ba léegi ñëwuñu.
Waaw, mais su ma wélee bëgg naa gel am falaa bu lafet ba xeese booy, xeese booy laa bëgg, xeese booy.
Ndaaya yow sa diggante ak moom nu mu demee, yow yaa ngi Ndaaya.
Ko daa leew parce que moom day nekk ci koñ bi di gees affaire yu leew yooyu, te gees gi mi gees man neexuma dala. Booy boobu da ngeen wala wax ak moom mu léeg-léeg ku fi waxut ak moom, xam nga misoon naa ko fi xiin, ah muy jéem a toñ mbaal yi di leew.
Mais Ndaaya xale yu jigéen ñoo ko bëgg de parce que.
Wii xoolal am na falaa boo xam mais balam taal def nii. Kooku ne kooku ni ma ko nobee moom laa doon wayal fekk ci lii ba kooku nu ne def naa ko fulkaan ful nangu ko, waaye de mënu ma xaa nangu.
Mais Ndaaya la bëgg nag.
Ba sama xarit la. Waaye ma ko comme kol ñëpp kële si kol ñaafaalal moom la. Waaye yenn saa dañuy xeex rek dama kooku moom man ne moom dama waxee moom dafiy leew, moo tax man ne dama kaa nekk magama fa la jox ma cël muy waxee muy ñaawe ñànk dof, te loolu laa gën a bañ sama àdduna ak beneen tul woowu noonu ku ma ko wax mu la jàppee ñus lay xiil ay bopp yow yooyu war na ma kaa wax ah ki may topp xalaat.
Mais Manumbe loo koy wax Manumbe? Ndeysaan. Wóoru la ko mais Niankou lu tax nga génne lu mel ne Anaconda, yow looy xoolee loolu di ko wax nag yow Niankou ak leen ah yow ay termes yu grave yooyu ngay wax yow Niankou.
Ay dëgg ah ok, xoolee siiwal wax leen maas biy ñëw ti fii mu jël jëng mu takk alakonde am bi bu fi invité jigéen dana dëkk kii de, ndax soo tey maa ngi ko gis muy fudd mel ne serpent naan ala wala kii.
Émission bi du àgg fii la yam, fii la yam. Tàggatool damay dégg.
Li may tàggatoo mooy maa ngi sant bu leen baax, di leen gërëm, di leen di sant sama yaay, di sant sama papa, di leen sant bu baax ndax ñoom aw ma seen fay, parce que lu ne dañ naa, lu ne def naa ko ci kaw àdduna, lu ne dégg nañ ko ngir man war a sëñ Tuubaa. Xeex naa raag, lu ne def nii toj bopp jàmbur, lu ne dugg naa ci, te teewul dañuy yor muñ ba léegi ñuy dégg lu ne ndax man. Kon maa leen di sant bu baax, di sant Ngayo Samb ak Anta Kumba Samb ak Bintu Ñong ak Aram Lëy, kooku mel geej mel bi ak ay ñaaw paxe bakkan yi nii laa def
Yow xanaa mu ne moo meer bi yow ah sama am la
sama maam la. Waaw, waaye mel bi de barki sëñ Bamba ah mel bi li muy mu laa kii baliwut kii moom liggéey ko sonal.
du la may muraake de. Ndeysaan ni lay demee.
Di sant Malick Thiam nag, maa ngi koy sant bu baax ak gaa yooyu yëpp. Su ma limee damay juum, ay ñoom Baara dafa sekk gaa yi yëpp, ñoom ñëpp, tous les mondes gerte gi yëpp su ma limee damay juum.
Gaa yëpp. Gede yëpp. Ndax yaay waaw gede dañ laa bëgg quoi.
Waaw, di nuyuwaat waa TCR, di leen wax ñoom it Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que samay waay la, dañ may jàppale ci lu bari, wóor na Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Waaw, seen doom daal moo fi ne.
Waaw.
Ay ca noonu lay demee, di am contentement ak mbégte di leen bégal chaque samedi, ñuy invité ay ndaanaan. Waaw, pour ñu xam ni que rek man
Ah bay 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 bay, yow kii jooyam gi moom leew na ni.
ma joxe comme li nga xam ne moom mooy message do kii benn femme wérul quoi, comme ñànku nii rek la. Waaw, ñànku.
Man fukki dërëm dalu ma de.
Voilà, xoolal ñànku may ma tuuti rek. Voilà, li ma koo dégg nag, dama koo dégg, fekkee ma ko, mais dama koo dégg te yow la.
Kon de dal ngaa
Ñànku dafa toog, xam nga rek ñànku des fois tubay yi muy sol affaire bi toj, tubay ji toj. Femme bi musul am jëkkër, sonn na. Xam ko dund ay 100 ans musul am jëkkër, sonn na. Gis anaconda ñànku bi rek di lang di lang rek ne nii, xam nga.
lay way lay. Waaw way.
Xoolal femme bi romb ko rek gis anaconda bi ne ay yow.
I
Pour man xam nga ñànku ni mu mel, maanaam ci loolu la ko yërëmee quoi, parce que dafa nuru nit ku wéré di quoi.
yërëme.
Ay yow, xool anaconda bi ne yow de lii ku ko raxasoon bam set li mën a bari. Ay
Kii mooy daw xalaat yow caga nga rek. Seen yoon neex na de.